Buur, waa Pastef repp nañ de.
Dégguma la.
Waa Pastef repp nañ de.
Ah, sëñ Ba, lu leen tax a rep?
Waa Pastef seen mbir yaa ngi bëgg a ëpp de.
Biñ ci dugalee yonent bi.
Yonent bi amul dend noo de.
Waaw, dëgg la.
Politique bañ nañ ko ba liñ ko tuddee mooy wax loo amagul rek. Ku gis ànd bi amoon démb. Diwee diw. Kay diw ne mooy diw, diw du diw, kooku du yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf mbokki internet yi, bu la ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel. Tey nag xam naa ne Serigne Mamour xol bi neexul. Lu ko tax a naqari, l'ex ministre de la femme et du famille Maimouna Dièye. Sëñ Mamour nee na wax ji mu wax ne Seydina Ousmane Sonko ne sallallahu alayhi wa sallam, te mu xam ne yonent bi amul benn dendo sallallahu alayhi wa sallam. Danañu ko waxtaanee. Diomaye nee na ay li mu yor, ay li mu xam, ay li mu toog, mel na ni day tëkku mu Ousmane Sonko fu nu jëm. Sëriñ Mamour, bu la ñu lay nuyu, baala nga nuyu ñu lay seetaan.
Buur, waa Pastef repp nañ de.
Dégguma la.
Waa Pastef repp nañ de.
Ah, sëriñ Mamour, lu leen tax a rep?
Waa Pastef seen mbir yaa ngi bëgg a ëpp de.
Biñ ci dugalee yonent bi.
Yonent bi amul dend noo de.
Waaw, dëgg la.
Politique bañ nañ ko ba liñ ko tuddee mooy wax loo amagul rek. Ku gis ànd bi amoon démb. Diwee diw. Kay diw ne mooy diw, diw du diw, kooku du yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bu nit ku fidèle la, ñim amoon démb ak tey ñoo topp ci ginnaawam, topp ko, te ku ko topp tey doo ko bàyyi ba pencam Yàlla. Nañ nekk ci seen politique, ñu bàyyi yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee bëgg nañ Yàlla defal leen tawféex ci li ñuy wut, yonent bi du morom.
Sëñ dafa ne wax
Hatta ki wax lii, ki wax lii na ko tuub. Yonent bi du dend ndoor.
Maimouna Dièye.
Walu Yàlla yu mag yaa ngi fii tëdd, koo ci tudd lan nga ciy teg? Radiyallahu anhu nga ciy teg, waaye doo ci teg sallallahu alayhi wa sallam. Dayo boobu kenn rek moo ko yowoo, muy yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te wallahi jeexal na xol yu bari. Am na koo xam ne mën naa wax, am na koo xam ne mu ngi koy naqarlu ci xolam. Te loolu li mën a yàq ci liñ màbb, ñoom li ñuy yàqule rek jamono yi doy na. Nañ def attention nag, li ñuy yàqule jamono bi doy na. Nit ña bànqaas yaa ngi fànqeeku di dem. Ousmane Sonko bu Yàlla namoon mu nekk nguur ci lim bëgg, ñoom liñ bëggoon dëgg, 2019 dafay nekk tey toog ci nguur. 2019 ñëw na, 2024 ñëw na, mu jógewaat ci kaso gi, bëreel nit, Yàlla teg fi kooku. Kon namm-namm yi du namm-namm nit ñi, namm-namm Yàlla la. Kii toog ci nguur, loolu Yàlla, mbiram Yàlla la, loolu du mbiru nit.
Sëñ Baaw, yow mi xam ñaan Yàlla, xam gàllaaj, Jomaay mii ngay gis démb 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 te mu taxaw wax waxam ju rëy jooju, li ma xam fi ma toog saa fitna dootu fi naanee ñeex, mel na ni Jomaay jekk na ci ñaan Yàlla.
Li ma waxoon daal Macky Sall président ma laay wax Jomaay. Jomaay tàllal naa ko loxo.
Mais sëñ lu nga bëgg jàppale Jomaay ci ñaan Yàlla?
Mu ama mu toogaat ci réew mi, toog bu gën a jekk, àggali mission am.
Sëñ bi, li nga wax mën nga ko assuré?
Buur, Jomaay tàllal naa ko loxo, li ma waxoon président Macky Sall, mu toogaat ci réew mi te toog bu gën a jekk sax bi mu toog nii. Ñu ngi ko dee nag waaye jekkagul, ñu ngi ko dee waaye jekkagul, waaye nag mu ngi ci tànk defaru. Te ki gis, ku gis démb président mi taxaw ak sañcan bi mu waxee ak dëggal boppam, da ngay xam ne kii jógul rek nii.
Déedéet.
Président démb wax na ci zahir, wax na ci baatin.
Waaw, dëgg.
Wax na ci lu li nga xam ne ni Yàlla dénk na ko muy doole, wax na ci baatin bi nga xam ne ni mu ci ginnaawam boo xam ne ni ay mbërëm koy ngemm. Jekkagul nag, waaye mën naa jekk nag. Parce que lu tax ma ne mën naa jekk, koo xam ne ni secrétaire général nga woon, ñu yóbbu la kaso, nga génne kaso dem palais.
Waaw, loolu de ku mu doy leen doot.
Loolu buur, loolu kum doyut leneen war na laa doy, rawatina nag Yàlla dem ba dénk la Sénégal, ñi fiy ñeewoo yépp tey yaay seen njiit. Président ku yaakaar na mu ngi tëdd nelaw yi, yaa ngi nax sa bopp. Tàllal naa ko loxo.
Sëñ Maam, ñaan Yàlla am na de.
Ñaan Yàlla suy nit wax na am na sax, dafay mel ni ne kon Yàlla existé wut. Yàlla ñaan daf ko amal ci boor bu nekk, feeñal ko ci boor bu nekk, dëggal ko it ci boor bu nekk.
Ñaan Yàlla buur, chaque jour may la ñaan Yàlla dëgg la, lu am la. Ñaan Yàlla dëgg la.
Lu am la.
Buur, ñaan Yàlla dëgg la, ça existe, lu am la. Démb rek dégg naa, maa ngi seetaan oustaz Modou Fall. Mu ngi wax wax ju am solo. Mu ne yéen nekk leen ay nit, nii la ko waxe. Dem leen ngeen sangu ji, dem leen ngeen takk, dem leen ngeen naan. Ku ne liggéey amut, yow da ngaa dof. Nit ñi ñu ngi leen di dëddale, nit ñi ñu ngi leen di xeex. Nit a ngi nekk ci place ñu déjjati ko, xëy dàq ko.
Billaahi dëgg la.
Nit a ngi liggéey ak ay tubaab ñu bëgg ko lool, xëy gën koo bañ. Nit a ngi ne ci làmb ji. Tey léegi nii rek maa ngi am suma benn mbokk taalibe bu may waxtaan ak bañ àcc ci Franc. Bi may waxtaan bu yàggut ci Franc, ne la Franc boobu combat ak Balla Gaye ñu ngi koy dox. Ma ne la bu jógut ci boppam, li ma gis muy doon daraja bi mu war a yéeg ci làmb dana ci wàcc, te dëgg la. Ndax fi mu toll nii ak ki mu war a bëreeg, koo xam ne ñu ngi ne la woon yow ci njolloxtaan bi nga nekk. Te ñëpp yéen ñi ne ci làmb ak ñi ci ne xam nañ ne Franc ëxlu làmb toll na jamono xeex nañoo ak moom, parce que dayo bi ko Yàlla commencé may, buñ ko dammut foog ñu am luñ damm. Dëgg la, mën na faa àgg ji nag. Ñaan Yàlla dëgg la. Nga gis entreprise boo xam ne ni mooy gën a dox ci àddina bi yépp, nit ñi jublu ko, mu xëy mu dem en faillite. Borom parking yi demal ci ñoom. Chaque jamono bu nekk am na ku ciy xew, te ku ci xew rek bu yàggee rek fi muy daanoo mooy moment bi muy daanu du xëy xëy xëy, waaye dafay xëy alalam di yàqu, muy xëy xaalisam di tasaaro, bi gën a rëy mu am sax problème faat.
Ba ci jaay ko.
Gars yi dañ lay gor.
Waaw, dañ lay gor de.
Te jamono bii ci moment boobu sax lañ nekk. Jamono bii nit ñi sax boo xoolee léegi xam nga lan moo gën a am? Éliminer, éliminer. Diw daal su ma ko mënee éliminer dama koy éliminer.
Jaral na leen ko.
Jaral nañ ko. Léeg-léeg nit nga gis nit ku dund ak nit bëgg koo takk def ci moom lu ne. Bërki bërki dem loolu li ma lay wax ni yàggul. Ci biir semaine bii la wallahi. Nit ñoo ne ma bëgg naa jigéen, nekk nañ maak moom, sonn naa ci jàngam, waaye ni ma ko gisee daf maa bëgg a war. Ma ne ko loo bëgg? Mu ne dama bëgg mu topp ma comme ni xaj di toppee boromam. Man dama ko bëgg wan ne yow doo dara. Kooku doo yem ak moom foofu. Bari na tey jigéen buñ ëmbal du sagoom, ndax buy joxe boppam du ko tey.
Du ko tey.
Day mel ni kuy nelaw ba yeewu doo ko xam li xew.
Billaahi wallaahi wa taala, sëñ yaa ngi wax téere.
Moo tax mag ñi nuñ daan def mooy soo tollee ci yenn âge yi, bu dee jigéen la, benn ñu sangee la loo xam ne wala ñu jox la téere boo xam ne góor gu la mën di tiim ci àddina ku dul sa jëkkër dafa yoom, du nekk góor. Loolu amatul.
Dëgg la de.
Naan sàngara, pour nga gisaan nit kuy naan sàngara wala muy tox yàmba yu bon yi mu nekk ci lu jafe la. Ba ci njaalo, njaalo. Mag ñi dañuy bind loo xam ne nii chaque at wala chaque weer seen doom yépp dinañ ci naan lu mat 3 fan, 7 fan. Pour nga gis ci kuy def lu bon dafay jafe.
Sëñ bi, bu ñu fi woon naan ko sàngara mën nga koo tàqaleeg moom?
Waa ci 3 fan, 7 fan dina ko bàyyi.
Sulaar ab sulaar.
Wallahi lazim.
Bu dee kuy tux yàmba.
Na naan, na tux, na sàcc, nay agresse, lu mu mën a doon, suñ ma ko indilee 7 fan laa la wax. Bu xëyee nit ñi gis ko dañ ne kii du moom.
Sëñ Maodo, yaay yi ñu ngi jooy yor ci kër gi doom joo xam ni mayu la jàmm, mayu la salaam, bu sàccewul, agressé wul, ñenn dañuy dem sax bay jàppanteeg seen wayjur bu jigéen.
Loolu yëpp du dara.
Ni mu amee fii noonu la amee bitim réew.
Waaw, déedéet, bitim réew sax garaaw parce que dañ cee yaru. Mais léegi ñëw na sax fii, indil nañ ma fi benn nit koo xam ne yaayam mu ngi woon Amérique, doom ju ko jaaxal, doom ji ar pistolet sax génneel na ko yaay ji. Ah, ñu boole ma ak moom, ma ne ko bu soobee Yàlla dina jub ba yem la. Yaayam bi ma koy mujjee dégg, waxuma lam la ma xam ne séq naa ko ak moom. Daanaka yëkkati na million takk ko. Dama toog rek mu yónnee ma ko di ma gërëm. Ci loo xam ne ni masu ko yaakaar. Buur, dafa am benn kàddu gu ma la wax goo xam ne loolu dafa exister te dafa am. Mooy man lu nit yaakaar ne existé wut manta am.
Ci ñaan Yàlla.
Gëmoo ko. Man tàllal naa la loxo. Ak koo man di doon.
Sëñ Maodo.
Buur. Bi ma lay wax ne APR du nekk président, Pastef duñ ko doon, APR du ko doon, nit mënu koo dégg.
Waaw, Sonko du ko doon, Karim du ko doon, Macky du ko doon.
Biñ may laaj Chaque jour maa ngi yow, du benn yoon, du ñaari yoon, Ousmane Sonko gisaguma mu nekk président du Sénégal, loolu neexut a dégg.
Nga ni ma gisuma ko ca kaw de. Ay, wax nga dëgg.
Neexut a dégg. Réew mi jafe-jafe bi ci am nii ñu koy dund, bi ma koy wax
Wax nañ ko, wax nañ ko ci njëlbeenu at mi.
Jomaay bi ma koy joxe di ko révéler boobu nit mënu koo dégg. Buur bu dee xam-xam la, mu ngi ci dëkk bi. Lenn laa xam ne ni naqari na ma torop te maa ngi koy ñaan Yàlla. Mooy Yàlla na Yàlla di leeral xoli nit ñi ñiy jëflanteeg jaam, parce que li ko waral du dara nag. Boo gisee mbir yi métti léegi wala mu tumaranke, du dara. Sëriñ am na te du mas a ñàkk exister. Waaye ci biir sëriñ dafa am ñu ci rax.
Waaw, ay saay-saay, ay bandi.
Lool. Lool. Ñoo xam ne ni amuñ benn dëkkuwaay.
Waaw, bu tey ñu nga yëmbal, ginnaaw suba ñu nga ginnaaw raay, ginnaaw.
Ñoo xam ne ni amuñ benn numéro téléphone. Ñoo xam ne ni pour nga woo leen sax seen téléphone sonné problème la. Kilifa dëgg ci li ma xam te yaru ci te nekk ci ba tey mooy boo ko woowee jot ko, soo ko bëggee gis ka autant ko xanaa mu dugg xalwa wala mu jàpp.
Mbaa mu tukki.
Wala mu tukki. Te yooyu yëpp bu ci mën a am, nit bu la yónnee message xanaa mu bëri lool ba àggugoo ci moom, waaye war nga koo mën a tontu. Buur, ñaan Yàlla dëgg la. Ñaan Yàlla dëgg la. Am na loo xam ne nag génnee naa ko tey. Nit ñi ñoo ma koy laaj.
Anamu?
Gàllaaju gudd fan bi dinaa ci wax, ndax liksi bi ni damaa def benn liksi boo xam ne moom laay liggéey fu mu toll nii.
Gàllaaju gudd fan.
Waaw, xam nga moom lañ mujjee waxtaan.
Waaw, moom lañ mujjee présenté.
Ñu ngi koy liggéey, ñu ngi ma commande yi jamono bi dama ci liggéey, bëgg a liggéey 166.
166.
166 dafa am lim bu mu jàpp. Ñu ngi koy liggéey, su matee dinañ ko génnee moment balaa ñu koy joxe, wane ne mi ngi nii, ñi ci am seen commande dinañ ci jot incha Allah. Balaa ñuy tëj lii nii, waxtaanoon nañ ci daaw ci heure bi.
Li mooy béy jënu xaru tabaski.
Waaw, kon xàmmee nga ko bu baax.
Waaw, na leer.
Buur Zé, jëlal lii. Béjjënu xaru tabaski bi moo nekk nii. Lii nag lu ko tax a jóg, ma fàttaliku lii mbiru mbooloo la. Buur, nee naa la léegoo-léeg nga dem ci marché, fekk fa place bi gën a ñaaw.
Gën a jar Waaw, te ëpp mbooloo.
jaay, gën a jar la. Ëpp mbooloo. Gàllaaj gi mboolem koo gis mu takk ko, ñu ngi koy tudd, ñu ngi koy coow. Bu dee jaaykati diw la, ñu ngi koy coow. Bu dee promoteur la, ñu ngi koy coow. Bu dee sëriñ la, ñu ngi koy rang. Lii sëriñ yi sax dañ koy danaa leen koy liggéey, ñu koy def seen kër yi. Lii ku ko def sa kër dafay dund. Nit ñi nii lañ fay duggee taw an wa karaan, doo toog mukk di wéet. Foo toog jaamu Yàlla yi ñu ngi lay soxla, te nag ay nit ñu am njëriñ ñoo lay dikkal. Maa ngi ñaan Yàlla ko aajoom narul faju, Yàlla bu ma ko gis, Yàlla bu ma ko xam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.